Joxee gopp ñu bàyyi nga dimbali leen.
Ñooña doon ambulant ba pare dem ca tool ya ndax moom nanu nàmp.
Dama ne la xoolal milliards yi ñu jël di ko pasar pasare ci dëkk bi.
Ah, man Man gisuma milliard.
Ma ne la danay wax. Nañ ci dimbali xale yi, xale yi liggéey, Père Mangone.
Daal gisuma milliard man.
Dégg nga ko. Benn nit lekk des centaines de milliards, benn nit lekk des dizaines de milliards.
Waa toogal.
Suñu doom yi nekk fi di xiif di mar.
Waa toogal ndax man.
Di agressé pour la nañ leen jàppale.
Li nga bëgg xam naa ko.
Yaay toogal.
Waaw.
Prosper, on parle d'internet. On parle de tout ce qui s'y passe parce que mujj naa doon problème
Mu lekk ay milliards.
Mooy Boo ko gisul dégg nga ko.
ci Sénégal.
Waaw, baax na.
Effectivement, madame Diallo, merci. Ñuy waxtaanee effectivement lu am solo, ah, parce que internet, man damay faral di ko woowee un couteau à double tranchant. Parce que l'avènement de l'internet, c'était pour defar. Malheureusement tey bu ñu yeboo ne li muy yàq moo ëpp li muy defar, ndax lépp loo xam ne jalon la bu ñu posé pour defar, comme ni ko Cheikh ji waxee sànq, bari na ñoo xam ne xëy na duñ ci appesantiru. Loolu aussi il faudrait que ñu def ci benn taxaw seetlu pour mën a xam exactement lan moo waral lii. Et puis dégg naa ko sànq, ah, dañuy wax ne souvent dañuy wax xale yu góor yi, xale yu jigéen yi, ainsi de suite, ainsi de suite. Même mag ñi sax, ah, internet, même mag ñi, même sur le plan religieux, les gens sont agressés au niveau internet. Ku nekk génn jaay xam-xam, wane na maa fi gën a xam ñëpp, sama sëriñ a gën yeneen sëriñ yi, sama kër ñëpp. L'agression vient de partout, l'agression vient de partout. Ku ci nekk di ci def propagande boo xam ne sax da ngay dem ba comprendre ne plus may génn internet di wax ci sëriñ loo xam ne ni ku ko dégg day jéggi dayoo, damay nekk dóorukaay léegi. Dóorukaay lay doon. Ci la ñuy am oto, ci la ñuy am ay terrain, ci la ñuy am lépp, te mu leer na sa aqulaay taala li ngay wax yow gëmuloo ko sax. Loolu internet daf ñu koy def, ñun dañuy agressé ci loolu. Maintenant, lan mooy part de responsabilité par rapport effectivement aux parents? Parce que man mënuma dugg ci internet wax ci ba géex te du ma dugal parents yi ak type de parents yi. D'abord ñi nga xam ne dañu irresponsable deux fois. Irresponsabilité parce que damay wax ne mës naa ko fi wax ci benn plateau, dinaa ko waxaat. Doom dafa am âge bu ñu koy joxee téléphone. Doom dafa am âge bu ñu ko war a joxee téléphone, parce que li ko ciy sànq dafa bëri bëri boo xam ne yow war nga ko mën a dimbale ba boo ko koy jox, su amul aussi vraiment toute la maturité requise, dina xaw a am aussi loo xam ne dina ko mën a permettre mu gérer cette ban li ma koy wooyee cette arme de destruction massive. Internet, arme de destruction massive gënu ko rëy, je te jure. Beneen bi mooy nit jur na nit, ah, comme ni ko soxna Diall waxee sànq, nekk ak say doom ci kër, teg leen benn pression ci demal jëli indi, demal, da nga war a tekki, da nga war a def nangam, da nga war a def nangam, ba ñoom ñu dem teg seen tànk ci martaba boo xam ne mooy tous les moyens sont bons pour satisfaire mes parents. Ci biir internet bi lay xewee. Moo xam comme niñ ko waxee sànq, wane say awra, chantage, organiser sax soirée privée. Gis nañ ko fii boo xam ne bu dul internet kenn du xam ne lii am xew na ci réew mi. Dañ ko fii gis souvent. Lan moo koy motiver? Moo di tey ma tekki par la force, soit sama yaay moo ma teg pression, wala sama papa moo ma teg pression, wala en tout cas il faut, wala njaboot moo ma teg pression. En tout cas, quel que soit alpha, il faut man ma xool nu ma ci génnee pour mën effectivement leen satisfaire. Te internet nag daf ci nekk outil boo xam ne il paraît que sax, parce que man loolu dama koy dégg souvent, dañ lay fay sax selon les nombres de vues yi ngay am.
Charge dina ci ñëw.
N'est-ce pas? Et c'est devenu, voilà, loolu Serge xam naa ne comme moom il est professionnel à la matière, n'est-ce pas? Parce que ñun ay présomption rek lañ ciy am, n'est-ce pas? Moom dina ko mën confirmer. Loolu aussi dafa nekk loo xam ne aujourd'hui tous les Toutes les
Xaalis la, dafa mel ni. Dafa mel ni dañ ñuy fayeeku de.
Voilà, toutes les dérives sont permises, toutes les dérives sont permises.
Waaw, yeneen yi nag, ay Twitter, affaire yooyu.
Toutes les dérives sont permises parce que tout simplement il suffit nga am ci nombre de vues pour que ñu mën ci fay la. Comment ça se passe vraiment, je ne sais pas.
Damay wut YouTube kay.
Continuer.
La ma tax dama wut YouTube tamit.
Dama am ay vues, Père Mangone di def buzz.
Pros, continue.
Ma ne Père Mangone di def buzz, am ay vues.
Désolé.
Damay dem wuti.
Booy dem ñu ànd.
Ay mbokk kay, damay dem wuti.
Nañu bokk suñu site ñu ñaar, yow defal ñu site maa ngi.
Waaw, gis nga mooy gis nga déjà ça incite.
Ah, damay wuti.
Ça incite.
Barka ba ay tamit damay wuti kii YouTube.
Te.
Te instant bi nii, xamul sax li muy wuti lan la.
Damay wut. Nee nañu ay vues, nombre de vues.
Dégg nga, la quête du gain moo ko ci intéressé moom.
Mais Prospère, mën nañu ko ut, mën na ut sitam bu ñee di def naka sud noonu, di wax naka sud noonu, moom mu leen di jaarale ci yoon, di wax lu baax, di leen jaarale ci yoon.
En tout cas man, en tout cas daal, li ma bëgg a wax mooy, li ma bëgg a wax mooy l'agression ou les agressions viennent de partout.
su ma génnee
C'est vrai.
Partout. Sur le plan social, sur le plan religieux, sur le plan politique, sur le plan en général, la totale. Fu ne lay agression yi jógee, parce que effectivement dóorukaay lañ ko def boo xam ne tous les moyens sont bons via internet pour s'enrichir. Mu nekk nag loo xam ne vraiment lu ñu war a ñaawlu la, parce que man dama gëm ne ki ko créé, en tout cas ki ko inventé, defaroon moo ci ëppoon solo. Moi je suis séduit quand mon fils vient me dire: «Papa, doo ma abal sa téléphone wala doo ma abal sa ordinateur?» Ma ne ko: «Mohamed, c'est pour faire quoi?» Mu ne ma: «Dañu jox exposé, dama bëgg ay def ay recherches yu ma ci def.»
D'accord naa.
Voilà, moi je suis séduit quand mon fils s'adresse à moi si tempo boobu. May désolé aussi su ma gisee.
J'espère qu'il y a du contrôle, am nga
Waaw, boo ko joxee, est-ce que yaa ngi koy contrôler?
Mais si, Si.
Kii mën na ko ak ñoo am.
Xale yi noonu la ñuy def.
Si, mooy li ma wax, c'est-à-dire mooy déjà Xam nga ki nga privé téléphone ba benn âge bi.
Lañ ca xam ne ñun xamuñu ko.
En tout cas je ne dis pas que ñëpp noonu la ñu war a def, mais en tout cas man sama kër noonu lay def.
D'accord.
Du ku nekk lay jox téléphone.
Serge.
Dafa am âge boo xam ne âge la pour
Dama ko bëgg a laaj benn.
Waaw, xaaral Prosper daaneel nga laaj Serge.
téléphone, n'est-ce pas? Âge la pour am accès internet, âge la effectivement pour def lu bëri loo xam ne ni c'est via internet.
D'accord.
Ñi ngi may dégg, sama waa kër xam nañ loolu.
Ñuy jàngi lañ ko def ci école
Du xale yi lu la neex ngay dugg, du fu la neex ngay teet, du fu la neex ngay toog, du lu la neex ngay seetaan. C'est une réglementation familiale boo xam ne maa koy imposer.
Ok,
Dictateur là, je suis despote, je suis féodal, qu'à cela ne tienne, mais loolu mooy am.
Mais yow, Bu demee jàngi, la muy def ci école ba. Bu demee jàngi foofa, di nga ko mën a contrôler?
Serge.
Ñoom bu ñu demee école, la ñuy def seen ordinateur, seen seen portable.
Kooku rôle école la, mère Diall.
Bon,
C'est rôle école la.
D'accord, père, loo bëgg a laaj Serge?
Waaw, su ma sañoon nag damay jaay ba pare.
Waaw, jaay bi dinañ ci ñëw ci
Non, ñun ñaaree jaay di, papa, tey.
Man dama bëggoon jaay léegi.
Ci pause bi. Waaw, ci pause bi dinañ ci ñëw, s'il te plaît.
Ñun ñaaree jaay de.
Mën a jaay, damay kii. Damay kii.
Papa, papa, dinañ jaay, dinañ
Jëlal benn pot, jox ma benn pot ñu jaay ko.
Non, bàyyi ko mu jaay mais.
Demba Ka ñëpp la fi nekkal, EDK.
Waaw, Demba Ka, Demba Ka fii laa bëgg a jaay.
Demba Ka, waaw, mu ngi noonu.
Dugg welu mel.
Waaw.
Dugg sagata, mais comme demee na noonu. Léegi yow fu la neex, waaw, moom lay dem ci question.
Papa, ñëwal sa question ci Serge. Waaw, après après
Jolof ci kër ñu wax dañoo Est-ce que xiifoo?
Waxatuma jaay, tuddatuma ko. Ndax am na ñoo xam ne c'est des intellectuels, jàng école, am niveau, te duñu bokk mukk ci ñi nga xam ne dooñuy dugg ci biir internet di fa def ab safaan wala ñuy seetaan ab safaan. Ndax am na, ndax ces types de personnes là existent?
Alors man, ça dépend si li nga jàppee safaan déjà.
Safaan moom mooy maanaam dugg ci Agressé doomu aadama, wala nga dóor doomu aadama, wala nga làqoo profilu doomu aadama, wala ngay cliquer di dugg ci ay sites yoo xam ne di nga ci gis loo xam ne bët waru koo tege.
Di dóor. Très bien.
Wala ay awra yoo xam ne, wala ay nit ñuy lëkkaloo, wala lépp lu di safaan rek la yow tamit.
Ngi tiiñalaate di régler say problème.
Dama ne du ngeen ma dimbali ci Serge.
Waaye mooy noppi mu
Serge nee na déggut olof, waxoo loolu léegi.
Non, waxuma loolu, dégg naa wolof bu baax.
Su fekkente ne waxoo ko, yàlla bu ma gisee borom Tuubaa. Nee nga je ne sais pas, yow waxul loolu, c'est yow nee woo déggoo olof léegi.
Non, dafa ne xaaral ma wax ci olof.
Non, mais bàyyi ko rek.
Déedéet, dafa ne ces mots là mënuma ko wax olof, waxoo loolu, Serge.
Man yàlla dogal na, yàlla dogal na. Lépp lu ma wax, sañ naa si jaaraat.
Mën naa ca Waaw.
Aw ma lu ma siy ragal. Non, amul benn problème.
Seetaan leen kii, na ngeen xoolaat rediffusion bi.
Li ma wax dafa leer, dama ni.
Waaw.
Sànq ba may wax, non, sànq dama ne naa gën a wax wolof ndax dama nekkoon di làkki tubaab, ma ne naa gën a wax wolof ndax mu gën a leer.
Comment
Voilà,
Li may wax dafa leer.
Non, négal.
Ok, yow loolu nga dégg.
Waaw, mën naa am Serge, yow tam Serge mi ngi sant Koutouma, nu muy dégg olof?
Non.
Serge tuddul noonu, Cheikh naa Cheikh Ahmed Tidiane la tudd.
Man dama leen di wax lu leer, père.
Cheikh naa Cheikh Ahmed Tidiane la tudd.
Maa ko laaj, mu ne ma Serge Koutouma la tudd.
Dafa déraciné. Dafa déraciné. Cheikh naa Cheikh Ahmed Tidiane. Parce que borom Tuubaa Mbàkke la tudd.
Serge, bu leen topp de,
Ah déet, Serge Koutouma wax ko léegi.
Dama ne ak sama giño baay noonu la tudd. Cheikh naa Cheikh Ahmed Tidiane la tudd.
Amul benn problème. Gis nga, man moom yàlla dogal na, yàlla dogal na.
Man de
yar nañ ma yar boo xamante ni yëngal ma lu jafe la. Te bi may ñëw xamoon naa ni dig ma jéem a yëngal.
Waaye amul benn problème ndax su dul dara maa ngi lay.
Mais yéen lan laa wax?
Ah déedéet, waxoo dara li may wax.
Xam nga papa, lii moo leen yàq, lii tax man ak ñoom duñu juboo. Ndaxte dañuy nekk olof, namp olof, nekk doomi olof, duñu toogee sur plateau duñu wax olof, di wax waxi tubaab.
Dangaa bëgg lu leer.
Ne dégg sunu olof.
Duñu nous ne sommes pas des Français, nous sommes des wolof.
Mais d'accord, nous ne sommes pas des Français, mais da ngeen ñoo dégg.
Mais wax na dëgg li mu
Yéen yéen ñu dugal école pour ñu jàngi. Arrêtez Arrêtez leen loolu.
Wax na dëgg. Waaw, li la
Pour mu xam leen, xamal leen ne carrément ñun ay olof lañu, ay doomi olof lañu.
C'est dommage, naruma leen si woon tontu.
Il faut qu'on écoute.
Bàyyi leen.
Naruma leen si woon tontu, mais dinaa leen si tontu parce que ci télé la ñu nekk te mën na andi jaxasoo.
Ñaw.
Man Serge, maa ngi yaroo Louga.
Louga gi.
Louga Louga.
Waaw, njàmbur njàmbur nga kon.
Du ma ñaambur ñaambur de.
Nank rek yaay.
Foo juddoo?
Déglu leen ma rek.
Waa xaaral waa.
Waaw.
Ñaw.
Sama baay man.
Waaw.
Ivoirien la.
Ah, Allahu akbar.
Yow déglu ma rek. Déglu ma rek.
De maa ngi
Sénégal bi laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee. Sama yaay mi ngi tudd Nogay Pen.
Ñaw.
Waaw.
Sama maam tudd Ndiaye Thiam.
Waaw.
Suñu waa kër nekk Touba.
Waaw.
Kër Masseer.
Waaw.
Xam nga man munoo leen ma Xam nga man munoo
Kër fan Touba.
Munoo leen soxro, arrêtez
leen ma li ma leen di bëgg a wax, li ma leen di bëgg a wax mooy tey sooy wut sénégalais,
Bàyyi leen ko.
Waaw.
da ngay ñëw jël Serge.
Pire.
Soo bëggee xam lu tax ñu ne Serge jëm Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw.
2010 laa dem Tivaouane tuub, ñu tuddee ma Cheikh Ahmed Tidiane.
Waaw, noonu nga tudd.
Très bien.
Macha Allah, macha Allah.
Donc wolof, wolof, wolof.
Waaw.
D'accord naa ni na ma koy waxee naka nit ñi di waxee, par exemple yow ni nga koy waxee bokkul.
Mën na bañ a doon benn.
D'accord ba Waaw.
Waaye damaa assumé ni ku dégg wolof la.
Waaw waaw.
On te comprend sax nag.
Dama assumé ni jikkoy taalibe dëgg laa bëgg a yor, loolu laa ñaan Yàlla yor ko te noonu laa koy
Maa ngay soog a comprendre bi nga ma
Macha Allah.
Jërëjëf.
waxee.
Très bien, léegi déggoo nañ.
Waaw, bu baax.
Da nga maa laaj, may ma ma tontu la.
Waa sax dañoo dañoo yuuxu daal, li nga wax ni dëgg la daal.
Waaw.
Da nga maa laaj.
D'accord naa, waaw.
May ma ma tontu.
Waaw.
Da nga maa laaj.
Quel dal.
Dañ maa laaj.
Dinaa laaj de.
Ndax si internet bi am na ay intellectuels yu fa nekk di def safaan.
Ñu taxawu ko rek la jël
Déedéet déedéet, dama ne ndax am na ay intellectuels yooyu jàng nanu, ndax dama cee gis ñoo xam ne doonoo jàng, ñuy jàng ay taysir, ñuy jàng ay xasida yoo xam ne am na foofu duñ fa dugg mukk ci biir internet.
Taxawal ma wax la. Gis nga, man ba may tàmbali di wax, dafa am lu ma wax. Ma ni man duma lijjanti vie privée wu nit. Mënuma laa ni fi mu toll internet diw mi ngi def safaan, kay deful safaan, mënuma laa wax loolu. Mais li ma la bëgg a wax leer na. Ah, te day dellu juste ci la ma jiitee ca ba may wax ca njëlbeen. Dama ni safaan ñëpp ñoo koy def, fépp la am, muy ci internet bi ak fudul internet. Léegi internet day fësal, waaw.
Ñëpp duñ ko def de. Ñëpp duñ ko def de.
Soit internet day fësal ka koy def ak ka ko dul def.
Waaw.
Loolu laay wax.
Waaw, li mbon di yaatu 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 yaatu, am na ñoo xam ne duñ ca bokk.
Sa tontu sa tontu je suis Sa question, je suis tenté ma tontu ci waaw, ndax safaan du question intellectuelle, du question ngëm Yàlla, du question dara. Nit ki mooy xool xam ni sama xel mayu ma ma def lii te du ko def. Man loolu laa jàpp bopp, ndax man fii ma toog nii li ma lay wax, sama xel mayu ma ma def yenn yi te du ma ci dugg.
Waaw, mais te
Keneen nag ku ciy dugg, du man maay taxaw na ma la ko waxee au début, du ma, je suis pas un gendarme de la morale, je me le refuse personnellement, parce que ak ku mu mënti doon, suñu yëree ci say mbir daañu ci génnee safaan, lu neex la naqari la. Ak koo mënti doon. Ba tax na tey man du ma yëri dundu jàmbur. Ku def nag mu ni fàng, yaa tooñ sa bopp. Ku dee ci marché ba.
Yaa tàgge sa bopp.
Te internet marché la.
C'est-à-dire.
Ku dee ci marché yaa C'est-à-dire.
Ma leeral li may wax.
En kay
Piège ngay wut fii, c'est-à-dire xam nga lu ñu wax.
Ma leeralal la li may wax.
Xaw ma ko de, c'est-à-dire maanaam ku dugg ci internet bi ba dara fekk la ci.
Déedéet. Waxuma loolu de.
Wala nga def dara ci internet, damay Waaw.
Waxuma loolu de, dama ni. Ku dugg, ku dee ci marché bi.
Yaa tàggee sa bopp.
Yaa tàggee sa bopp.
Waaw, ci ban Waaw.
Ma tekkil la ko. Soo demee ci internet, def safaan, ñëpp gis ko, yaa tooñ sa bopp.
Waaw.
Def dëgg dëgg.
Waaw, loolu kay.
Waaw, ndax yaa ko def ba ñu wane.
Waaw, loolu nangu naa.
Loolu laa bëgg ñu déggoo. Kon safaan am na fépp, père. Loolu dama bëgg ñu ànd ci, d'accord ci. Léegi ci waxtaan bi ba muy daw, mère Dial, da nga dugg foo xamante ni Safia, je sais pas ndax may nga ma ko.
Y a pas de souci.
Ma wax ci benn.
Ayca, waaw, dañuy waxtaan.
Da nga dugg ci fu am solo, même si père dafa accéléré wax ji. Ba may njëkk wax ci laa bëggoon a wax, Yàlla dogal nga wax ci. Gis nga, tubaab danaan l'oisiveté est la mère des vices. Donc tey toog ñàkk a def dara mooy waral nit di dugg ci yenn yi. Et du justificatif, ah, pour ça ne justifie pas nit ñi di def yenn yi.
Déedéet.
Mais soo gisee nit toog tey Di def yenn yi, jot moo ko may.
ñàkk a def dara.
Man Serge, sama jot mayuma, wala Sophie mii nga xam ni chaque jour mi ngi ci chantier bee, ma ko gis muy yëkkate ay brouette, jotam mayu ko muy def safan, jotam mayu ko mu dem agressé nit, jotam mayu ko mu créer faux profil pour saaga Serge. Serge mii ngay waxal, bés bu ne mu gis ku ko saaga.
Nit saaga na ma, ma fexe ba lijjanti téléphone am, ne ko fii laa dëkk, kaa ñu daje, mu commencé baalu. Yaa ngi dégg? Donc loolu kenn mënu ci dara.
Man jël nañ sama, pirate nañ sama compte.
Créer la
Ba Ndoye Bane wax ci, ma wax ko Ndoye Bane, benn femme di wër naan man la mère Dial, sama jëkkër magam moo feebar.
Léegi Léegi loolu day dajale, loolu dalay won ni
Ñu koy jox xaalis.
Benn femme bu sant
internet, dama bëgg ñu jàppee ko comme dëkk bu ñëpp di daje. Encore une fois, entre parenthèses, faut pas ñu jàppee ni li xew nii Afrique rek wala Sénégal rek la xew, fépp ci àdduna la. Et ce n'est pas que la jeunesse, encore une fois, Prosper mi ngi koy wax sànq.
Mag yaa ngi fi am
ay magum jëm ñoo nekk di def du n'importe quoi.
Dëgg la.
D'accord, loolu dafa doy waar ba nga xamante ni père, tey man su ma sañoon suñuy wax ci internet, ah, dañ may woon Sophie Gueye mi nga xamante ni ci internet la ko ñëpp xamee, mu nekk fa di dimbali ay nit. Dañ may woon Bàcc Drési bi nga xamante ni, mais saa suy wax, man damay toog statut di gis li Bàcc di bind, muy ay bind yu am solo. Dañ may woon keneen ak keneen, mais duñ ma woon ki nga xamante ni mi ngi toog, diw mbéj na diw, wala artiste bi daje nañ di mbéjante diw. Damaa bëgg loolu tey vraiment, c'est un appel que je fais au Sénégalais.
Mais doon war a bind ne góor gi si Dieng def na nangam.
Waaw góor.
Dimbali na diw.
Mais soo bëggee taxaw chaque jour nga woon ma artiste bi mbéj na diw. Après, lu tax loolu di bëri vue, wax naa ko ci début bi, c'est parce que nous sommes un peuple du sensationnel.
Mais Serge, ne penses-tu pas que société bi tey moom mooy laaj loolu? Xam nga lan la mooy ki nga xam ne wane na Waaw, maanaam wane na safaan ci dundu nit.
Ah, mooy sensationnel bi.
Nit ñi romb ko fa. Parce que les sites internet, ils vivent de ça.
Mais
tey bu ñu nombre de like bi ak yooyu, maanaam bu fekkoon ni tey société sénégalaise bi ni nga maanduwee nii moom la nit ñi maanduwee, bu ñuy tudd awraay diw, nga romb ko fa nànk dem fu ñuy waxee li nga xam ne dafa baax.
Ça dépend de la demande.
J'ai l'habitude de le dire, dama ne sama mur dama ci rassembler les personnes solidaires. Gis nga li Serge wax dafa am importance sur l'utilisation internet. Maanaam Sen TV l'officiel, ñi bëgg Sen TV ñoo fa daje di seetaan Sen TV. Sama mur Facebook wala sa page internet, ça dépend. Mais Pros wax na ko sax, da ngay gis ku créer, xaw ma Safia ko ku créer benn site internet, Serge, mais juste pour boo xoolee contenu wu site bi, li ci ëpp ci vie privée jàmbur yi lay Moom laa man dama ne sama page dama ko créer pour les personnes solidaires.
Mais parce que ça paie.
Papa, ku fa juux ma génne la fa.
Parce que ça paye.
Xam nga juux bi neex naa xam, da ngay dugg si.
Am na yenn commentaire yoo xam ne mooy loolu.
Boo fa ñëwee di fa wax loo xam ne amul benn rapport ak social, mbaa nga indi fa sa ñàkk teggin mbaa dara, dama lay génne bi, parce que y a toujours l'option unfollow, mooy ne plus suivre, l'option se désabonner de tel site et l'option bloquer. Mais nit ñi léegi mooy di Serge wax, marché la. Marché boobu nag, ku ci nekk, encore une fois, sa éducation ngay indi. Éducation wu nit, Safia. Yow man mii xam naa ne doo dem dugg ci internet di saaga nit. Les live yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def, man dugg naa ci ay live, Safia, fekk fa ay magum jëmm jigéen yoo xam ne am nañu ay doom, mais di saaga ndey, ngeen baal ma ci expression bi, di saagante. Saagante mooy loo xam ne tey man su ma créé ubbi woon sama live, xam naa ne bu ma saagaa midi, midi 12, midi 13, sama papa génne ma këram. Mooy ne da nga Taxaw Sénégal yëpp di la seetaan.
Xamoo ku lay seetaan, xamoo ku la seetaanul.
Waaw, mais
Waxuma ni, waxuma parce que liy déterminer éducation dafa
Te instant yi dafa gën a grave parce que ñi nit ñi doon respecté rek la ñuy saaga. Sénégal ngay gis léegi, ils se permettent comme ils veulent, même bu dul sëriñ, sëriñ sax mën naa ne kawe na, mais dañuy gis ku leen mag juste.
Dëgg la.
Ku leen mag, que ça soit benn homme politique, que ça soit homme religieux, que ça soit une personne, papa wala yaay jàmbur, ñu toog di ko saaga ndey tranquille. Xamuñu lan la mën a def ci famille boobu, xamuñu lan la mën a def ci nit ki ci boppam. Parce que des fois les informations qu'on reçoit, du loolu mooy dëgg bi. Yenn saa yi ñu bind ne papa yi diw wala diw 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 agressé na diw wala violé na diw, xamuloo ba xam c'est vrai ou pas. Yow li nga gis rek, loolu ngay jugé nit ki, commencé di ko saaga, commencé di ko wax lu ko metti, ba dañ koy marginaliser ci société bi. C'est-à-dire tu gâches la vie de quelqu'un ci benn clic wala ci benn commentaire. Il faut que aussi que les gens aillent vers l'information. Clic yi ñuy am ni yëpp ci internet yi, ay clic vue la, loolu laa ko mën a jàppee, parce que dañuy titrer yenn saay sax bind diw en deuil, def ci photo koo xam ne deewul deewaanul. Te léegi loolu daf fi bëri, ni ñuy promouvoir tout ce qui est méchanceté.
xale yi di dem di Migrer vers le bon pour am ay like. Da ngay gis xale bu toog ci coin am créer benn affaire, parce que loolu noonu la ma méttee. On a des génies dans cette société, ay xale yu intelligent, xale yu am jom, mais dañuy nekk ci seen coin, kenn du leen valoriser. Papa, nga gis dénigré wu ma kenn, mais nga gis xale yoo xam ne li ñuy def, Safia, amul.
Benn importance ci société bi laa wax. Mënuñu jëmal kanam. Bien au contraire, daf ñuy delloo ginnaaw. Mais ces personnes là ont des millions de vues, ont des millions de vues face à ay xale yoo xamante ni tey dañ leen war a, non, bul wax c'est normal.
C'est normal dans la mesure où li ma la wax sànq, c'est la société sénégalaise qui est comme telle. Damay bañ ñu jàpp ne internet moo waral tey loolu. Tey li xew internet, c'est le reflet de la société sénégalaise. Société boobu ci laa bokk, ci nga bokk, ci la ñëpp bokk. Soo gisee tey loolu ngay wax gën a ëpp vue une application comme TikTok, moi je pense que dans une société normale, ben cette application-là ne serait pas aussi bien vendue.
Aïcha, vous pouvez appeler, hein, c'est possible dès maintenant au 88 628 89 90. Maa ngi ñëw ci yéen. 88 628 28 28 002.